Il faut que lii, il faut que lii, il faut que lii. Mais man dama ne àdduna gëm-gëm la, te également booy dugg ci dara ak yéene bu rafet, suñu borom du la seetaan. Donc ñaar ñooñu moo ma motivé woon et j'étais rassurée. Damay liggéey, damay liggéey. Donc liggéey, même bu la kenn gisul, Yàlla mu ngi lay gis. Je suis la directrice générale de cette entreprise depuis 2010. Donc nekk directrice générale bi ak sama expérience ci finance ak sama expérience ci banque yi, donc damay apporter loolu ci ensemble am, management ci ensemble am dama ko jàng. Donc yaakaar naa ne suñu borom aussi am na lu bari lu ma ci defal comme ndimbal. Donc loolu lay liggéey fii nii. Moom tamit suñu sama borom kër dafi nekk en tant que PDG ak volet commercial bi tamit daf ciy liggéey lu bari. Il faut pas que benn rôle échappé ci: le rôle de maman, le rôle d'épouse et le rôle de professionnel, d'accord. Mais li ci gën a neex mooy que ni bu nekk dafa am domaine am. Donc su ma ñëwee ci bureau bi, j'essaie d'être le maximum professionnel. Su ma demee sama kër, la mère de famille et l'épouse. Donc j'essaie de faire de telle sorte que niveler trois situations yooyu yëpp. Independent woman mooy sama philosophie. Alors, independent woman, une excellente question, Awa. Je pense que vraiment toi et moi, on est en face, comme disent les jeunes, hein. Donc su ma jógee sama cadre famille, ma dellu ci Sénégal, comme ni nga wax tey jii par exemple ci éducation, parce que ñun mooy volet bi gën a sensible ci ñun. Une nation mënul développer wu sans éducation, sans background, sans une formation, mënuñu dem. Donc def nañ ci investissement yu bari, concours général avec le ministère de l'Éducation nationale. Devant le président, on a été sponsor, on a accompagné Dictée Paul Gérin La Joie. Et je profite même, je fais un petit silence à l'endroit de l'équipement scolaire, Amadou Bekay Diop, qui est décédé récemment, le maire de Ross Béthio. Donc on a travaillé avec lui également ci beaucoup sur l'éducation, et c'est des choses yi nga xam ne implanté nañu ko fi et que des décennies
Maa ngi leen di nuyu.
Di yeneen dëkk Afrique yi dañ ciy ubbeeku pour nekk le premier. Li ma gis rek te seetlu ko ci suñu ndaw réew yi mooy xaw nañu yàkkamti. Tu vois, da ngay gis tey sama benn frère, sama benn rakk bu am 25 ans, 30 ans, 35 ans, bëgg am vie boo xam ne Serigne Boub tey la ko am, wala vie boo xam ne Jabel Seck tey la ko am, wala vie boo xam ne Babacar Ngom Sedima tey la ko am. Et ces gens-là, ils ont benn actif boo xam ne plus d'une trentaine d'années, te yàkkamti baaxul. Je suis une gourmande très raffinée, mais une excellente cuisinière également.
Voilà, Oumou Group, Fatou Seck wala Fatou Jabel la ñu seqaloon waxtaan. Awa Gaye, kon Fatou mii la ñu tànn mu nekk jigéenu semaine bi.
Mu nekk jigéenu semaine bi, Pape Cheikh, mu nekk référence, mu nekk jigéen boo xam ne man Awa Gaye personally, man personally ma jàng ci moom lu bëree bëri, ndaxte nga nekk jigéen, nekk professionnel, at the same time nga war a nekk yaay, mu nekk yéen boo xam ne Yàlla ñun la ko dénk jigéen ñi ba den. Lan moo lay push pour nga dem? Lan moo lay jàppale pour nga dem? Mooy yi nga xam ne caractère yi nga xam ne wax na ko, mooy you have to be very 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 strong. Being strong du ne rek ne waa damay yeewu teel a yeewu ak yooyu, but then you have to be strong and nga organise, xam sa bopp, jox sa bopp benn valeur first of all, then di nga mun a boole yooyu noonu yëpp. Pape Cheikh, soo xoolee comme ci conversation bi ma am ak moom, mi ngi naan education mooy the background of everything. Suñ ne education, nekkul ne da nga war a am, da nga war a nekk a university graduate, waaye daara sax education la. Nga toog sa kër, sa yaay di la jàngal ou sa papa di la jàngal, nga accepté ko, loolu is education. Di nga ci mën a dem boo ko use in a wise way. Mu def loo xam ne nag tey soo xoolee tey, Pape, comme tey si jamono ji dañ la naan doo jël sa xaalis wala sa alal wala nga bàyyi sa carrière bokk ko ak sa jëkkër, parce que mun na dem, mun na la bàyyi oo nii, and end of the day nga lose everything. Very good. Waaye moom nag mu indi benn mentalité boo xam ne, parce que boo ko xoolee du mag.
Buy Afasa da lay bett, bul bokk. Man yooyu gëmu ko, ay bokk jag jabar, Yàlla tere. Ay jékki-jékki rek afasa. Wóorul.
Can I go?
Demal àggalil. Maa bokkul man.
Waaye moom Moom is different.
benn jigéen.
Moom mentalité am ak Waaw, moom mentalité am ak mentalité ñu bare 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 bare, surtout si generation bu ñu toll nii ñun, is a bit different parce que
moom ku baax la.
Continuer aw, bul tenir compte. You don't return compte lu ñuy wax.
Parce que Parce que mi ngi naan ne in 2009 bu muy resign di bàyyi liggéey, bàyyi everything lu mu doon def, ñëw join li nga xam ne mooy Umu Group in 2010. Boobu noonu ñëpp ñu ngi ko naan yow bul def lii, bul def lii, bul def lii, ba den nee na lu am importance gëm-gëm nit ki, boo gëmee dara, dugg ci dara te Yàlla tax, Yàlla daf la si jàppale. Te boobu ak léegi def na 10 ans moom ak jëkkëram ñooy liggéey, parce que dafa def entreprise bi ne moom moo ko moom, waaye tamit moom dañ ko fa employ, day liggéey foofu noonu. At the same time jàpp ne ok, sama jëkkër moo ko moom, dafay neex ñu ànd fii, mu naqari mu ñëw mu feeñ. Non, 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 whatever happened stays at home.
Of course.
Soo ñëwee si office bi is an office work. Soo demee si kër gi, waa ji mooy jëkkër, moom mooy jabar. But buñ ñëwee, moom dafa am rôle am bu muy play as a woman, parce que loolu tamit caractère moo la koy may en tant que jigéen, parce que boo amulee caractère boobu noonu, sa kër lu fa nekk mu ñëw si sa liggéey dafay xaw a difficult. Bàyyi lu am importance, li mu employ si jeune sénégalais is over, ëpp na 50 50 Personnes yoo xam ne jot na la ne employ fii nii biir Sénégal.
Oui, dafa créer ay emploi moom jëkkëram Jabel.
Te tamit macha Allah, soo fa demee, it is very well organized. Da ngay dugg fi sax nga ne oh, this is like European standard, parce que dañuy yóbbu level bi to a higher higher level. Mu nekk groupe boo xam ne nag, with the help of her experience ak jëkkëram, ñu respecté leen internationally, parce que dañuy jàpp si li nga xam ne mooy social in terms of education bi. Soo xoolee comme ay laptop, ay ordinateur ak yooyu, nañ koy jàppale li nga xam ne pas jaay bi rek ba dañuy jàppale waale ñi nga xam ne dañuy jàng pour yokk seen bopp baay. Xam naa ne soo ma bàyyee dinaa élaborer élaborer, waaye temps bi duñu ko may. Two things yoo xam ne man is important for her and it's important for me. Mooy black is beautiful. Nee na mi ngi wax xale yi, képp koo xam ne african nga, bu dee da nga xees sax, maintain your skin color. Your skin color is everything for you. Parce que tamit at the same is everything fine. Am na looy def rek, sa self esteem dafay xaw a wàcc. I'm sorry, my love, but then li mu wax rek lay wax and dama agree ak moom. Mu nekk loo xam ne it is important. Another thing, ñun xale yi dañ naan independent woman. Lan mooy independent woman? Independent woman is not ne da ngay sañ si téye sa saak dem, takk sa cheveux, am liggéey bu baax, dugg si oto, dawal dem. No, that's not being independent. Being independent is physically appreciating yourself first. Wow, it's yourself first. Independent mooy yow nga confident si sa bopp, nga mun a demal sa bopp without everything. So bye, kooku mooy Fatou Seck. May remercier Jibi Choi bu baax a baax, moom mi nga xam ne moom ma link ak moom. I am so proud of you, girl. Kooku mooy the woman of the week.
I love you so much. Ñii boo dégloo seen reetaan yi, ah, ñii ay seytaane lañu. Su ma waxee ñu reetaan, ki may waxal affaire bi daf koy gën a kii, di koy gën a yokk kii, mais to be continue. Dama koy gis kat ci film américain yi.
Mun nañu dem YouTube rek su ko defee.
Gis nga te naa ko to be stop please.
gën a mën a
Yeah. Non, ki muy waxal jar na ko parce que Fatou Diabel laa ko tuddee, madame Seck, directrice Oumou Group, enfin Oumou Informatique qui devient Oumou Group. Ils sont très professionnels. Am na yeneen bànqaas yoo xamante ni ñoo ngi ci, mais on n'est pas là pour faire de la pub pour Oumou Group, mais moom jàmbaar bi mu nekk en tant que jigéen, def retour ñëw toog Sénégal pour Dóor waar ba tey ubbi lu mel nii, loolu mënuñu lu dul rafetlu ko. Man suma jigéen la, sama xarit la. Xam nga Sénégal ku fi baax rek sama nit nga. Ku fi baax sama xarit nga, barki borom Touba. Donc moom daf caa bokk. On lui souhaite bonne chance encore. Ñu ngi koy encourager parce que exemple la pour ay moroomu jigéenam. Tey Awa Gaye, ñu la ciy gërëm ci seeti bi nga ko seeti, ndax nag foo déggee jigéenu jàmbaar rek, dem nga ba ca moom, waxtaan ak moom, mu nettali ñu histoire am. Te loolu itam lu am solo la. Defe naa ay modèle de réussite la ñu pour fii ci Sénégal. Thank you so much. Da nga ci bëgg a wax tuuti. Yow loo bëgg, loo bëgg, yàlla nay jàmm, ndax man lu ma bëgg ci yow maa ko moom. Gay ma siré demal.
Juste.
Ajouter que comme li mu wax, je pense que c'est important aussi que genre jigéen yi di partager ak ñun xale yi seen expérience, parce que des fois da ngay gis ni que tout le temps dañuy wax ni que couple bu ñuy liggéey ensemble, tout le temps dafay am problème, parce que xaalis déjà dafa bëri problème. Ba pare rapport hiérarchique bi ngeen di am kër ga, est-ce que moom ngeen di amaat, voilà, ñëwaat ci biir kër gi. Donc c'est très important que mu partager loolu, parce que c'est pas facile que waaw.
Muy wax ni c'est important, parce que bu fekkee ci yeneen médias yi ci bari actuellement dañuy fësal couple yi nga xamante ni dañuy nekk ba pare di gérer entreprise bu mag, parce que toujours en guise d'exemple day wane, montrer que ni mën na nekk. Bien vrai que toujours ñun dañuy wane ci côté bu négatif bi quoi, c'est-à-dire côté yi nga xamante ni
Téye ko fa ba guddi àggale bu leen compte ci li ñuy wax.
Xoolal, toujours dañuy wane ba côté bu négatif bi quoi, c'est-à-dire ñi nga xamante ni jéem nañu teg benn projet ensemble mais jàllul, mais toujours di fësal seen année yi nga xam ne def nañ ko ensemble, mais toujours en même temps couple ba pare di gérer entreprise bi. Loolu dafa am solo. Te gis nga, bëgguma def benn fii, am na benn média bi def genre publicité yi kii yu mel noonu, mais toujours dañuy fësal ci yaa entreprise yu mel ni yu mel noonu, toujours dëkk yu mel ne ay Cameroun, France wala Nigéria, ngan di entreprise dañuy gérer ba pare couple la ñuy nekk, toujours entreprise familiale lay nekk.
Non, il faut jamais aussi di maas nun bi li doxul pour kii mën na dox pour kële. Il faut jamais généraliser. Voilà, il faut jamais généraliser. Merci en tout cas, Awa Gaye, on est très content.